مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Kon juróomi salaatu yooyu ñoo nekk ci biir xasiida ak Muwaahibu Naafi. Ñu seetlu ne soo xoolee salaatu gu ci ne, wala salaatu gu njëkk gi, wala salaatu gu njëkk gi, sëñ bi mi ngi ko tàmbalee yaa xayra waa'i, yaa xayra raahi, yaa xayra daa'i li si samaay, bàkk Yàlla, kañ Yàlla, soog a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu njëkk gi. Bu dee ñaareel gi, sëñ bi dafa wax ne juróom benn weer yi day tagg yonent bi, juróom benn weer yi mu julli ci yonent bi, soo ko wax ne Yàlla na Yàlla julli ci moom, sëlmal ci moom. Ñetteel ba la ko jiitu mooy yaa dal jalaali, yaa mutaali, yaa xayrawaali, ajib du'aay. Waaw, bàkk Yàlla, kañ Yàlla, ba noppi ne ko Yàlla, Yàlla nga nangu sama ñaan, soo ko julli ci yonent bi. Ñeenteel ba ala rasuli la ko tàmbalee, Yàlla nekk ci kaw yonent bi nga xam ne mooy buntu bu sol ba ngir am li ñu bëgg, soo ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon juróomi salaat yooyu, salaatu gi ñuy waxtaane nag, wax naa ne juróomi salaatu ala nabi ñoo nekk ci xasida gi. Ci way yi laa wax nag, tarjumaan ji am na ay julli ci yonent bi, loolu indiwaale ma ko ndax bokkul ci way yi, wax naa la ko. Tarjumaan ji njëkk ji, salaatul faatihi mi ngi ci, ak geneen salaatu te mooy ba mu ne wa farrih biha rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon tarjumaan ji am na ñaar, tarjumaan ji njëkk ji. Bu dee tarjumaan ji mujj ji am na genn salaatu ala nabi te mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa farrixu bi hadihi almansumati fi kulli waqtin wa hin abadan amin wa hab li naasimiha ridaka al akbar fi kulli harfin minha wa hab li kulli man yaqruha saadata daarayni. Kon ñetti salaatu am na ci tarjumaan ji ak juróom yi nga xam ne nag ñoo nekk ci way yi. Kon salli wa sallim ala al mukallim wa dóori azim wa sunuaayi, soo xoolee mooy ñetteelu salaatu gi nekk ci biir xasida gi, nga xam ne ñaara ko jiitu, ñaara ko mujj, mu nekk juste au milieu. Loolu rek day wane wàccuwaayu salaatu gi. Te salaatu yi nga xamee ne benn bayit la ko sëñ bi def ci xasida gi, ñaar la, moom moo ci njëkk. Waaye nañ xool salaatu gi, taxawaayam, positionnement am ci biir xasida gi. Xam nga xasida Mawaahibu mooy xasida goo xam ne nii sirru laa ilaha illallah ak leeru laa ilaha illallah ak secret laa ilaha illallah moo ci nekk. Li sëñ bi waxoon ne ilaa tawaali fii yaqudullahu asraara laa ilaha illallah, sama taalif yi suñ borom day wommat secret laa ilaha illallah def ko ci. Ilaa tawaali fii yaqudullahu anwaara laa ilaha illallah, ilaa tawaali fii yaqudullahu daawata laa ilaha illallah. Message laa ilaha illallah yëpp sëñ Tuubaa nee na suñ borom da koy def ci sama xasaayid yi. Leeru laa ilaha illallah suñ borom da koy def ci biir xasaayid yi, da ko wax. Waaye nag xasiida Mawaahibu nag mooy li ko symboliser, nga xam ne moom ay bayitam, ay veeram moo tolloog valeur numérique laa ilaha illallah, muy 166 bayit, 166 vers. Gis nga baatub xasaayid, baatub xasaayid boo ko arrêté da lay jox 166 tolloog laa ilaha illallah. Kon mbootum laa ilaha illallah mi ngi ci biir xasiida yi. Xasiida gi nga xam ne nag moom mooy laa ilaha illallah, mooy Mawaahibu Naafix fi madaahi saafi. Allahu akbar. Gis nga xasiida gi bi mu nekkee 166 vers, 166 bayit, bayit wii di salli wa sallim ala al mukallim wa dóori yaazim wa sunwiha yi tañ koy waxtaanee, moom mooy 151e bayit, téeméeri bayit ak juróom fukk ak benn.
Ba tey loolu secret laa ilaha illallah la. Boo demee ci Alquran, ci suratu Taha, da nga fekk suñu Borom naan: innani ana Allahu laa ilaha illa ana fa'buduni wa aqimi salata li dikriya. Allahu akbar. Gis nga, laa ilaha illa anna, laa ilaha illa anna gi Alquran wax te mu nekk ci xaay, te mu nekk ci aaya bopp mu wax, soo arrêté laa ilaha illa anna, il n'y a de divinité que moi, amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ko di jariñ, ñàkk gaa jaamu di lor, ku dul man Yàlla. Wax Yàlla laay nettali ndare man. Xam nga loolu mooy laa ilaha illallah. Soo arrêté laa ilaha illa ana, moo lay jox 151e, moo lay jox 151 valeur numéro laa ilaha illa ana. Bayit wi nag mooy 151e bayit. Allahu akbar. Kon bayit wi ci laa ilaha lay dox. Dana gën a leer buñ ñëwee ci. Gis nga, wax naa la positionnement bayit bi muy 151e tolloog laa ilaha illa anna, point de divinité que moi, amul benn buur ku dul man Yàlla. Waaye nañ xool bayit wi. Bayit wi huit mots la: salli wa sallim muy ñaar, ala muy ñett, al mukallim ñeent, wa dóoriya juróom, ihzim juróom benn, wa sun juróom ñaar, wi'a i juróom ñett. Jàppal ma huit boobu ma la wax, huit boobu ma la wax muy huit mots. Kon mi nga loolu. Gis nga boobu valeur numéro ko nag, salli wa sallim ala al mukallim wa dóori azim wa sun wi'a yi mooy 1328, 1328, 1328. Loolu mooy valeur numéro bu bayit bi, parce que alaa ji indiwoo alif gi, alaa ji indiwoo alif gi, ndax liaison bi ko def ak alal mukallim. 1328 la. Gis nga, soo jëlee li mu bayitu xasiida gi, xasiida gi mu waxee bu nee naa la 166 bayit la. Boo jëlee 166 multiplier ko ci limu baatu bayit wi, te mooy huit, waxoon naa la bayit wi huit mots la. Gis nga, boo defee 166 fois huit moo lay jox 1328 bi nga xam ne mooy valeur numérique gu salli wa sallim alal mukallim. Moo tax mooy baytul xasiida gi, mbootum xasiida gi ak sekkeram xasiida gi mi ngi foofu, ndax xasiida gi laa ilaha illallah la, te moom moo ci bayit woo xam ni juróom-ñetti laa ilaha illallah la. Cay Sëriñ Tuubaa, cay Sëriñ Tuubaa. Gis nga sax wa dóori yaxsim wa sun wihaa yi, boo ko arrêté 16 lettres la, 16 lettres la ak juróom benn, 8 fois 2 égale 16. Ba tey ci huit gi lay dox. Salli wa sallim alal mukallim, bu fekkee boole woo ci alifu ala gi, 15 la lay jox, waaye boo ko ci boolee 16 la lay jox. Boo tax ba tey muy 8 fois 2. Kon salli wa sallim ala al mukallim wa dowri azim wa sun wihaa yi mi nga noonu 1328 di juróom-ñetti laa ilaha illa allah. Juróom-ñetti laa ilaha illa allah mooy bayit boobu, mooy salaatu boobu. Salaatu gi huit laa ilaha illa allah la. Xoolal, salli wa sallim ala al mukallim rek, boo ko arrêté, boo ci bëriwul alif ala gi, moo lay jox 737, 737. Loolu moo tolloog laa ilaha illa ana fa'buduni. Laa ilaha illa ana gi ma waxoon sànq ne mooy laa ilaha illa ana rek 151 la, mooy position bay bi ci biir xasida gi. Comme neex nga xool ko, boo ci boolee fa'buduni nag moo lay jox 368. Gis nga, 368 boo ko multiplier par 2 moo lay jox 736. Benn rek nga ciy yokk, te mooy wax daani fillahi, mu jox la 737, tolloog salli wa sallim alal mukallim.
Kon bayit wi mi ngi noonu, te mooy salli wa sallim ala al mukallim. Valeur numérique am mooy 1328. 1328 mooy 166 bi nga xam ne mooy limu bayitu Mawaahibu, ba noppi ak huit baat yi nga xam ne moo composé salli wa sallim ala al mukallim wa doori yaxsi musul xay. Kon ñu déggee ci ne salaatu gi ci laa ilaha illallah lay dox, laa ilaha illallah lay dox. Xasiida gi Mawaahibu Naafi 166 bayit la, secret laa ilaha moo nekk ci xasiida gi. Waaye biir xasiida gi nag bayit yi nga xam ne laa ilaha illallah ma ngi ci juróom-ñetti yoon mooy salli wa sallim alal mukallim. Kon mooy secret xasiida gi, salli wa sallim alal mukallim mooy secret xasiida gi. Gis nga salli wa sallim alal mukallim wa dóori yaxsim wasun yi, soo ko wirdee benn yoon rek, soo ko jàngee benn yoon, daa mel ne sikkar nga laa ilaha illallah 1328. Dañ lay jox yoolub ku wax laa ilaha illallah 1000 yoon ak 328. Boo waxee bay du benn yoon, soo waxee salaatu gi benn yoon. Gis nga salaatu gi mooy salli wa sallim alal mukallim wa dóori yaxsi musul yi, boo ko wirdee 166 fois bi nga xam ne mooy limu bayitu xasida gi, boo ko wirdee dalay jox 220 448, 200 000 yoon ak 20 000 yoon ak 448. Soo wirdee bay bi 166 rek, mel nga ku sikkar laa ilaha illallah 220 000 fois 448. Waaye nag bayit wi, salaatu gi mooy salli wa sallim ala al mukallim wa doore yaxsim wa sunwiha yi, boo ko wirdee 1328 moom itam da ngay am yoolu ku sikkar laa ilaha illallah 1 million fois 763 584. Day mel ne sikkar nga laa ilaha million bu teg 700 000 ak 60 003 584. Allahu akbar. Kon mbokk yi, li ñu Sëñ Tuubaa defal nañ ko xam. Moo tax boo agsee ci ba ci yaasal jalaali yaa mutaali yaa xayra waali ajib duxay, nga ñaan sa soxla, julli jàll ci salli wa sallim alal mukallim, loo fi ñaan mu nangu. Kon maa ngi bëgg a xóotal, maa ngi bëgg a guddal, yaakaar naa foofu doy naa yem. Xanaa rek ñu ñëw wane ne bala ñu ñëw ci njëriñal salaatu gi, bienfait yi nekk ci salaatu gi, bala ñu cee ñëw, bayit wi wax naa ne mooy secret xasida gi, mooy bayit wi nga xamee ne bayit wi nga xam ne lépp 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 bayit wi xasida gi, bayit yi ngeen fa gis rek Sëñ Tuubaa ko def, ba mu des bayit wi. Bayit wi moom daa am lu mu ci def, am lu ci ñeneen def. Sëñ Tuubaa moo ne salli wa sallim, loolu waxi Sëñ Tuubaa la. Waaye alal mukallim ñool Màkka moo ko wax, sëñ bi indi ko ci xasida gi. Jibril teg ci wa dóori yaxsim, sëñ bi indi ko ci xasida gi. Allahu akbar. Boo demee ci gisaaw sakkoor yoonu géej gi ca paas 26, da nga fa fekk Sëñ Musaa Ka naan ñool Màkka wan na ko fa ay ajaib, may ko ndigal mu taalifaat mawaahibu. Ba mu bindee salli bana wasallim, ñool Màkka tontul ko alal mukallim, Jibril tegtal ko wa dóori yaxsim, bur Yàlla tampel ko jumaaxi boppam. Kon bayit wii mooy bayit bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa, yonent bi, Jibril ñoo ko composé, amul feneen. Allahu akbar. Moo tax mu fees dell doon 151e bayit, tolloog laa ilaha illa ana. Moo tax muy juróom-ñetti laa ilaha illallah, 166 fois 8 égale 1328, mooy wala numéro wu bayit bi. Kon salli wa sallim ala al mukallim wa doori yaxsim wa sunwihaa yi, mi ngi noonu. Bayit wi rek, bayit wi rek, saa yu peste amee, saa yu am mbas amee, boo ko dee jàng juróom-ñaari yoon, yow Yàlla dan la musal ci bés mi. Corona bi, ku ci bëgg a mucc nay jàng salli wa sallim ala al mukallim wa doori yaxsim wa sunwihaa yi. Ba tey ku ko bindal say xale juróom-ñaari yoon, ñu naan ko su mbas amee danañ ci mucc bi iznillahi. Lu wér-wér la.
Xale yi ko mënta jàng man nañ leen ko bindal ñu naan ko, Yàlla musal leen ci mbas ak mbas mu mën a doon. Bayit wi yi di salli wa sallim mooy bayit yu nga xamee ne moom rek moo amul tomb ci biir xasida gi. Xasida gi bayit yu ngeen ci gis rek am na tomb ba mu des salli wa sallim alal mukallim. Loolu mooy war ne kon fa mu nekk dafa wéet, moom rek moo ci 1328 di 8 la ilaha illallah. Moom bayit woowu képp kuy jàng xasida gi ba agsi yaasal jalaali yaa mutaali yaa xayra waali ajib du yi, nga ñaan sa soxla, sikkar bayit du ci topp salli wa sallim 66 yoon wala 166, àggala xasida gi, sa aajo fajo. Képp ko am aajo wird ko li mu 1328, ñaan ci sa soxla, sa soxla faju ak lu mën a doon, incha Allah. Kon bayit wi mi ngi noonu, kum neex mën nga koo jëfandikoo ñetti yoon, kum neex nga di ko sakk sikkar juróom-ñaari yoon, kum neex nga di ko sikkar 7, 11 fois, te mooy huwa. Kum neex nga di ko sikkar limub 66, kum neex nga di ko sikkar limub 166, kum neex nga di ko sikkar limub 151, te mooy taxawaayam ci biir xasida gi. Yooyu yëpp kum neex nga di ko sikkar. Kon mi ngi noonu moom bayit woowu. Képp koo xam ne am nga dog dog ci laa ilaha illa booy wird, bu la neexee di ko tëjee bayit wi, te mooy salli wa sallim ala al mukallim wa door yaxsin musulmi yi. Li muy firi nag mooy Yàlla na nga julli te sëlmal ci ki nga xamee ne mooy aji waxandoo ja. Alal mukallim tur la ci turu yonent bi yoo xam ni li ko téere yi indi bariwul. Yonent bi moo ko tuddee boppam bi Sëñ Tuubaa ne salli wa sallim, mu ne ko alal mukallim, ndax yonent bi mooy ki waxante boroomam ba mu rañaanee, nga xam ne ni ñuy waxee Moussa kalaamullahi, yonent bi tamit moom itam kalimullahi moom la, loolu lay junj. Moussa daa waxanteeg Yàlla te gisul Yàlla, Seydina Muhammad nag waxante nag Yàlla te gis na Yàlla. Kon waxante googu mu waxanteeg Yàlla mooy al mukallim. Daal ne Yàlla nga julli sëlmal ci mukallim jooju, waaye daal ne samay kër na nga ko aar. Wa dóori yaxsim, Sëñ Tuubaa ñaan na këram yépp Yàlla aar ko, tekki ne wasun wiaa i, Yàlla na nga ñoŋal samay bagaan. Bagaanu xol, wiaa yi mën naa doon xol, wiaa yi mën naa doon biir, loolu yépp mën naa firi wiaa yi. Même boo ko dee jàng ci kër, kër googu sun borom da koy aar, sàcc du fa dugg, seytaan du fa dugg, jinne du fa dugg, luy lor luy yàq du fa dugg, ndax wa dóor yaxsim wasun wiaa yi googu moo tax. Kon mbokk yi, daa mel ne maa ngi xaw a guddal ci salaatu gi. Waaw, day salaatu gu ma neex, day salaatu gu ma neex moo tax. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii rek ba jotaay bii di ñëw ñu tànnaat geneen salaatu waxtaane ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi ñaan képp koo xam ne nii waxtaan wi agsi na ci yow te mooy salli wa sallim, soo ko jëfandikoo nga ñaanal ma ma dañ kumpa, nga ñaanal ma bala maa faatu ma dañ kumpa, te ñaanal ma bokk ci.